Dalal ak jàmm ci Abda TV.
Da ngay bëgg nga jël, bëggoo ko nga ba. Waaye boo ko jëlee, mu neex Yàlla mu naqari Yàlla, kenn du la teree am. Da ngay kidnappé juróom-ñaari xale yu jigéen yu doon jàng, nga téye leen 7 fan, bis bu ci ne nga sàkku kenn. Loolu boo ko defee, di nga am alal lool ci réew mi te kenn du la ëpp xaalis.
Ci noonu nag bi nga xamante nii nag Góora daal di nay dégg kàddu yu doy waar yooyu, Góora nag daal di ànd ak jommi teg bu doy waar lool. Góora sëgg ba ci yàgg naan ci xelam: man ci lan laa dugg nii? Ah, lii de moom rëy na, man de jommi naa tey. Ci noonu nag Góora nag taxaw nag daal di ñàkk tooy xepp, waaye nag segam dugg na nag ba ci baat, amatul benn tànk ginnaaw, ndax nag mos na alal ni mel te mos na ñàkk ni meloon. Ci noonu nag Góora nag ni ko: man nan lay defa loolu mat? Meer bi ne ko nag loolu sama yoon nekku ci.
Yow yaay xool may tegee say pexe, waaye nag duma la wax nan ngay def ba teg say pexe.
Ci noonu nag Góora ba mu déggee kàddu yooyu nag te commencé na mos xaalis nag, Góora nag daal di nangul meer bi loolu, ni ko nag ginaa dem fexe lijjanti loolu, bis bu amee ginaa dellusi. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal ne am, Góora jommi lool, ndax nag fan lay jëlee juróom-ñaari xale yu jigéen yoo xamante ni da leen di sàkku ci diiru 7 fan? Affaire yi nag jaaxal ko lool. Ci noonu nag Góora nag ànd ak jommiteem nag, xamul nag lii mu dégg ak engagement yi mu jël fan la koy waxee nag. Ci boobu nag mu ngi fekk nag kii di Yamar xaalisam a ngi yokk moom bu baax a baax a baax, mu ngi commencé nag di def ay démarches am bu baax ci réew mi. Waaye nag moom liggéey bu metti wala bu jël temps dafa doon loo xamante ni du ko tële lool. Moo tax nag mu fas yéene dugg ci production xamante ni nag day produire ay artistes, maanaam du ci daj benn coono, day toog lijjanti ay mbiram, xaalis bi génn mu daal di def ci poosam. Ci noonu nag mu commencé nag artistes yi gën a mag daw di ko ut ci, mu ubbi maison de production bu mag a mag a mag, commencé nag di produire ay artistes yu bare bari. Waaye nag li ci doy waar lool mooy képp ku mu produire bu dee jigéen ga rek dina la jéem a cokkaas am nu mu def ak yow. Boo bañee nag mu daal di rejeter say contrat, daal di annuler lépp lum sekkoon ak yow. Waaye nag boo d'accordee mu daal di lay favoriser nag, commencé nag di investir ci yow bu baax a baax a baax. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am nag, artistes yëpp daal di koy songu, daal di koy dëgmal nag, lépp lum joxoñ rek gaay yi daal di koy dagg, ndax nag moment yooyu mooy producteur bu mag bi, ñëpp daal di koy fonk nag aj ko ci kaw. Artistes yi ku ci génne son boo ko wayul sax day mel ni wayoo kenn. Gaay yi di ko woy fu ne, muy jaabante ci soirée yi di baatre di def lu ko neex. Fépp soirée am rek moom ma fa. Këram sax bareetul lum fay toog, lijjanteetul soxnaam, mel na ni sax moom célibataire la, ndax nag fanaan këram sax defatu ko. Léeg-léeg ci journée bi quelque temps la fay nekk pour dallu, léeg-léeg sax mu toog une semaine yoo xamante ni këram du fa teg tànkam, mu ngi ci hôtel yi, fépp foo xamante ni daal bërëbu caaxaanukaay la, mu ngi fa rek di caaxaan. Ci boobu nag mu ngi fekk kii ñuy wax As, moom nag dafa ngëpp dëkk bi lool, ndax nag ay entreprise am ñu ngi am doole lool ci dëkk bi. Bañ na ko ba nit ñëpp dañoo ciblé entreprise am yi, ndax nag dafa yor ay kase yu baax yoo xamante ni moom lay fay ay employé am, Ndax nag dafa mel ni nag sawar na ci ay employé mu doon nag mbir moo xamante ni nag dafa yéeme lool, ndax nag gaay yi gis nañ ko ak xaalisam bu bari, lépp loo xamante ni employé yi bëgg nañ ko rek mu daal di koy def, ndax nag moment yooyu soxla na nit ñi, ndax nag tur la bëgg. Ci noonu nag As tàmbali nag bépp keñoot bu gaay yi di def, def ko ci réseaux sociaux yi wala ñu def ko ci télévision yi, dafay woote présenté wu boppam, yëkkati lu takku daal di koy joxe, turam nag di gën a relancé wu fépp, ñu koy coow ci rajo yi, di ko coow ci télévision yi, di ko coow ci réseaux sociaux yi, fépp ñu koy coow ndax alal gu bari gi muy jël di ko maye. Ci noonu nag ba nga xamante nii nag gaay yi ñu ngi dégg maye gu bari googu muy maye ak alal gi nga xamante ni mu ngi koy jël di ko pasar pasari ci dëkk bi, am benn mbokkam bu lottoon lool, nekkoon ci tawat gu taratar, bëgg nag ndimbal ngir lum fajee boppam. Ci noonu nag bi nga xamante ni dem na ba ci As daal di présenté wu, wax ko soxlaam, ni ko kat dama nekk ci ay jafe-jafe yu mag a mag, dama am tawat gu may doxee te tawat bi daf ma sonal lool, te nag mën na sax gàllankoor sama dund, ndax nag tawat gi doon tawat bu metti lool te mën na sax yóbbu sama bakkan. Ci noonu nag As bu mu ko dégloo ba mu wax ay soxlaam ba pare, As nag ni ko nag temps yi dama bari ay projet yu ma nekk, maa ngi lay jégalu ci boobu tawat ndax pour l'instant mënuma jël kenn en charge. Ci noonu nag ba mu ko waxee nag mbokkam boobu nag daal di jommi lool, ndax As mbaax giñ koy waxal yépp, xaalis bi muy joxe ci télévision yeeg rajo yi ni mu baree lool, te tawat googu mu ñëwee di ko laaj xaalis, lam ko war a jox sax bariwul lool pour mu mën cee tàmbali di faju, waaye nag da koo gàntal. Ci noonu nag mbokkam bi nag daal di yéemu ci Yàlla lool, ni ko nag As, man de damay faral di gis yi ngay def ñu lay tagg lool, moo tax rek ma ñëwoon pour nga dimbali ma, ndax nag dama am yaakaar ci yow lool. Mu ni ko nag bis bu ma noppee pour jox la dara dinaa ñëw ba ci yow ndax xam naa sa kër, bu ma sañoon nga téye say tànk, ndax nag léeg-léeg ay kilifa dañuy ñëw ci kër gi te duma bëgg ñu gis yenn genre nit ñi. Daal di yëkkati 2000 jox ko ni ko paas ci. Mu doon nag mbir mu yéeme lool, mbir mu doy waar, ndax kuy may alal ku bari bu weex tàll ci rajo yeeg réseaux sociaux yi ak télévision yi, sa mbokk daal di ñëw indi tawat gu taratar nga war koo dimbali te am nga ko, mu daal di koy gàntal. Ci noonu nag mbokkam bi nag am lu ko naqari lool, daa di nag génn dem yoonam, waaye nag am naqar lool, ndax na xam na ni kii mënoon na koo dimbali, waaye nag jéemul benn yoon ci dimbali ko. Ci jamono jooju nag góoram mu ngi ànd ak njàqareem di teg ay pexe yoo xamante ni dina mën a fexe am xale yu jigéen yooyu ñu ko laaj te mu war leen a kidnappé, téye leen di leen sàkku ba diir biñ ko àppal mat. Ci noonu nag mbir moomu doon lu doy waar lool, mënu cee waxtaan ak kenn, ndax nag mbir moomu nag dafa yéeme lool. Te nag li ko ci gën a jaaxal mooy juróom ñaari nit yi mu war a doon, ndax nag bu fekkoon ni sax benn nit lay doon wala ñaar, loolu jaaxalu ko, waaye nag foog mu lijjanti juróom ñaari jigéen, te nag loolu nag day doon lu yéeme lool. Te nag foo leen di kidnappé denc leen, loolu nag mbir mu yéeme lool lay doon. Ci noonu nag góor di xalaat na xalaat bu méttee métti, ndax nag loolu jaaxal na ko lool, ndax fan lay jëlee xale yu jigéen yooyu ak ñan ñoo ko war a mën a jàppale ba loolu daal di yemb. Ci noonu nag góor di xalaat ba ci yàgg rek xam ne amoon na benn xaritam bu yàgg lool boo xamante ni nag kooku ci wàllu banditisme la doon yëngu, koo xamante ni am na connaissance ci gaa yi lool, te nag nit ku am fit lool la, te nag xam na ni kooku Lum sañul rek dafa jàkkaarloo ak moom, xam ne ne kooku defkat bu mag a mag a mag la. Ci noonu nag bi nga góor a xalaatee waayam jooju rek dafa daldi jug taxaw rek, xam ne nag mbiram mu ngi bëgg a sotti. Ci noonu nag ci la dem def ay démarches di laajte waa ji, waaye nag gis ko jafe ko lool. Góor di wër waay ji diiru 2 fan, waaye benn bis la doon dox rek jékki-jékki rek tasanteeg waa ji ci bopp koñ bi. Góor bi mu taseeg moom rek daal di daw waaxu nag, ni ko yow fan yii yëpp maa ngi lay wër waaye mënuma laa gis. Waa ji ni ko yow man loo may wëree, lan nga may wëree? Mu ne ko waaye man dama am benn soxla bu urgent te dama bëgg nga jàppale ma ci. Waa ji ni ko léegi waxal. Mu ne ko non, loolu kay du mbiru fii, foog ñu toog man ak yow rek ñu waxtaan. Waa ji ni ko loolu mbaa luy génne xaalis la. Góor ni ko loolu amul benn problème, yow lijjanti ko rek na mat, bu matee loo ma laaj rek ma tegal la ko ci taabul ji. Ci noonu nag góor a daal di ànd ak moom dem ba ci bërëb bu làkku lool, foo xamante ni bu fa toogee di wax ak moom kenn du dégg lii ñuy wax, ndax nag li muy wax risque la, bis bu séenee rek du baax ci moom. Ci noonu nag bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, góor a daal di wax ak waa ji nag ay bëgg-bëggam lépp, ni ko nag bëgguma benn trace, dama bëgg affaire yi jaar yoon, ndax nag loolu dama ko yittewoo lool. 7 xale yu jigéen yi dama ko soxla fii ak diir bu gàtt. Waa ji ni ko waaye man ma yaakaaroon lu jafe nga may wax, mais loolu mettiwul, man yor naa sama gaay yoo xamante ni buñ déplacé woo ci yenn saa yi di rek léegi ñu réglé ko, loolu amul benn problème, na xaalis bi mat rek, su ko defee ma woo sama gaay yi sas leen mission bi. Rek góor a tëb ni ko ah, mu ne ko waaw waaw, loolu jàppal ne mat na ba pare. Ci noonu nag góor a daal di kontaan lool, faat faat góor a yëkkati 2 millions avance ko waa ji, ni ko nag lii dama la ko jox gum, mais boo demee ba commencé def mission bi rek chaque instant loo ma laaj rek mën naa ko teg ci taabul ji. Ci noonu nag waa ji nag daal di xam ne nag sawaay kaful te nag ndar naa génne xaalis. Waa ji nag dem waxanteeg ay gaayam, ay gaayu sadik, ay gaayu kàccoore yu bandi lool, ay gaay yoo xamante ni ñu sañ def lañ, amuñu benn yërmande, xool sax amuñu ko ci jigéen. Gaay yi nag pare pour matale opération boobu nga xamante ni dañuy fexe wër ay xale yu jigéen ngir kidnappé leen, jébbal leen góor. Ci noonu nag affaire yi nag doon mbir mu doy waar, mu yéeme yéeme yéeme, ndax nag gaay yi nag pare nañ, am nañ kàttan gi, xam nañ yan côté la ñuy dem ba mën a am loolu. Affaire yi nag gaay yi joxante dig daje ni nag jour tel bu timis xasee jot rek nañu pare pour lijjanti seeni mbir. Gaay yi nag lijjanti ay oto yu gaaw lool, ay oto yu am sécurité yoo xamante ni pour nga gis li xew ci oto bi du yombul dara. Te nag ñu fexe comploter ak ay montage yoo xamante ni ñu ngi ci kaw tali bi, ba bis bu ñuy romb rek duñ leen lijjanti. Gaay yi génne xaalis bi weex tàll teg ko ci taabal ji. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu am na, gaay yi premier jour bi ñu génn commencé di dox nag ba ci endroit bu wéet, jékki-jékki rek gis benn xale bu jigéen buy dox. Bañ gisee xale bu jigéen bi di dox rek ñu topp ci ginnaawam, commencé nag di dox, xale bu jigéen bi di dox. Waaye xale bu jigéen bi ni mu gisee gaay yooyu noonu ak seen ñàngaay rek, xale bu jigéen bi daal di tiit nag, fit bi daal di dem lool. Ci noonu xale bu jigéen bi ba fit bi demee rek mu daal di tourné daw rek, gaay yi topp ko. Xale bu jigéen bi di daw, gaay yi di ko topp, mu dugg ci benn ruq nag, ruq boo xamante nii nag dafa gudd lool. Gaay yi nag topp ci ginnaawam di daw, waaye xam nga jigéen ak góor yamuñu, góor moo gën a gaaw jigéen lool. Xale bu jigéen bi di daw di daw ba ci yàgg rek faqastalu daal di daanu. Waaye nag gaay yi daw di bëgg a song xale bu jigéen bi ngir jàpp ko tax ko. Xale bu jigéen bi daal di fippu rek daal di daw, gaay yi daal di toppat ci ginnaawam. Waaye xale bu jigéen bi ba muy daw bay waaj a egg fi muy génnee ruq bi rek, am benn waaju jàkkaarloog moom dugg ci ruq bi, Ndeke moom ak gaay yi ñoo ànd. Ndeysaan, ci lañu jàpp xale bu jigéen bi nag, kidnappé ko, daal di koy yóbbu dugal ko ci seen oto boobu. Affaire bi nag doon mbir mu doy waar lool. Xale bu jigéen bi laataa muy nekk foofu di yuuxu ak yooyu, gaay yi pomp nañ ko ba mu nelaw, ñu bàyyi ko foofu ci oto bi, fas yéene uti yeneen xale yu jigéen. Ci noonu nag ba loolu amee, gaay yi taxoon ñu bàyyi, ñu mëne opération bi nag di xool fépp foo xamante ni gis nañ xale bu jigéen boo xamante ni moom dong ànd, ñu fexe xool ba xam fi muy jaar lëndëm na, bu jaaree foo xamante ni rek mën nañu koo topp, ñu daal di koy topp, fexe ba am accès ci moom, daal di koy jàpp indi ko. Ci noonu nag ci la ñuy dem ba ci yàgg rek gis benn groupe xale yu jigéen yu ànd. Mais niñ gisee groupe xale yu jigéen yooyu ànd nag, gaa yi topp leen. Xale yu jigéen yi jékki-jékki rek gis xam ni gaa yi dañ leen a topp te gaa yi dañoo xaw a bari. Xale yu jigéen yi jékki-jékki rek daal di daw. Ni xale yu jigéen yooyu dawee nag mu doon groupe, gaa yi dàq ji leen, topp leen nag, topp leen ba xale yu jigéen yi dugg ci àll bi rek, gaa yi jékki-jékki rek daw siifandoo leen. Mais bañ siifee am na xale yu jigéen yépp yu rëcc, ñu daal di ciy jàpp ñaar. Bañ jàppee ñaar yooyu nag, yeneen xale yu jigéen yi daal di daw, jotuñu leen, ñu daal di jàpp ñaar ñooñu nag, daal di leen kidnappé yóbbu ci seen oto. Xamante ni nag loolu am na nag, affaire yi nag doon lu yéeme lool, ndax nag gaa yi amuñu benn yërmande, ñu ngi jàpp xale yu jigéen ñi comme c'est pas possible, lu leen neex rek ñuy def. Mu doon mbir mu doy waar lool. Ci noonu nag premier jour yi biñ defee noonu, am quelques xale yu jigéen ñu daal di jël yóbbu di waajal beneen jour. Beneen jour bi nag dañoo teel a dem, waaye nag dañuy dox ci àll bi ba ci yàgg rek seen benn xale bu jigéen bi dem doon am ay activité yu mu doon lijjanti. Gaa yi dàq ci ko nag, xale bu jigéen bi di daw ak ñoom di dugg ci àll bi, mu doon xale bu jigéen bu gaaw lool. Gaa yi nag di topp xale bu jigéen bi ba ci yàgg gisatuñ ko fenn. Gaa yi nag jour boobu ñu sooy carrément, ndax jour boobu jàpp ñu kenn. Affaire bi nag metti leen lool. Gaa yi nag bis boobu jàpp ñu kenn, waaye nag ñu ne nag duñu bàyyi feek juróom-ñaari xale yu jigéen yi matul. Ci noonu nag gaa yi ba loolu weesoo, bàyyiwuñ nag lépp loo xamante ni nag seen opération yooyu daal dina koy laaj, ñu matale ko ba mat sëkk, fexe nag ba xëcc xale yu jigéen yi indi leen. Teg nañ seeni pexe daal ba am juróom-ñaari xale yu jigéen, daal di leen jël yóbbu leen. Bañ paree nag daal di woo góora ni ko nag mission bi mat na. Ci noonu nag biñ woowee góora nag, góora gëmut loolu benn yoon, ndax nag gaa yi nan lañ mën a defee ay pexe ci ñaari fan dong ñu jàpp juróom-ñaari xale yu jigéen indi leen foofu noonu nga xamante ni nag bërëb bu làqatoo làqatu la, bërëb la boo xamante ni kenn comprendrewul fii fan la, mu doon kidnapping bu garaaw bu doy waar lool. Ci noonu nag góora ba mu amee xale yu jigéen yooyu nag ba pare, ci la daldi dellu ci meer bi, daldi koy xamal li xew ni ko nag juróom-ñaari xale yu jigéen yi ma waxoon am na lépp. Ci noonu nag meer bi ba mu déggee loolu rek xol bi sedd guy, mu jékki-jékki rek reetaan reetaan bu doy waar. Ci noonu nag bi mu reetaanee reetaan bu doy waar boobu nag, góora nag gën a jommite ci Yàlla nag, xam ne nag meer bi ku doy waar yi nii. Mu toog ba ci yàgg nag est-ce que meer bi nit la? Ci noonu nag meer bi daal di wax ak moom ni ko nag,
maa ngi bëgg kontaan ci yow. Ni ko nag xale yu jigéen yooyu noonu danga leen fay téye, fexeel ba kenn bum ci dee, te nañuy lekk nañuy naan, di leen toppatoo, waaye nag téye leen ci bërëb boobu buñ mës a rëcc.
Ni ko nag xale yu jigéen yooyu Dangay def bis bu ne nga dem sàkku kenn ba mat 7 fan. Ni ko nag boo paree ci 7 fan yooyu, dangay def saa yoo toogee 7 fan dem sàkku leen ñoom ñépp. Saa yoo toogee 7 fan dem sàkku leen ñoom ñépp ba mu mat 7 yoon. Ci noonu nag Gora nag jaaxle nag, ndax loolu pression bu mag a mag la. Mu téye xale yu jigéen yooyu nag ci diir bu yàgg a yàgg nga xamante ni nag da leen di kidnappé, mu jaaxal ko lool. Mère bi nag daal di koy xamal ni ko:
Mbir mi dugg nga ci ba pare, dangay matale lépp. Lu ko may bis boo ma waree di nga ñàkk sa bakkan, ndax ci anam yu métti métti ngay deewee, wala nag nga dugg kaso. Te bu boobaa nag mën nañ la àtte àtte rey, ndax man maa ngi fépp fépp foo ma xalaatewul rek maa ngi fa. Te nag mën naa dugg ci xelu nit ñi ba jaxase leen bañ rey la yow.
Ci noonu nag Gora nag daal di tiit, xam ne nag li ko meer bi wax moom da koy matale ba mat sëkk, waaye nag dootu dellu ginnaaw benn yoon. Ci boobu nag bi nga xamante ni nag Gora nag commencé na def sacrifice yi nga xamante ni meer bi daal dina koy wax, fekk ni nag moom dañoo tayle woon jëmmam, tayle woon ko, waaye nag meer bi ba tey waxu ko kan moo la tayle ak mbir mi num demee woon. Ci jamono jooju nag ba nga xamante ni Gora def na li mu war a def yëpp, ñaari xaritam yooyu nag commencé nag di dund ay coona, ndax seeni am-am a ngi commencé di wàññeeku, ñu mel ni nag ko commencé di daanu, ndax nag affaire yi moom ñu commencé nag jaaxle lool, ndax nag ñoom xamuñu lan moo waral ñuy daanu, ndax ñu ngi investir bu baax a baax a baax te lépp lu leen war ñu ngi koy def. Mu nekk mbir mu doy waar lool. Ci noonu nag bi nga xamante ni daal di nañ toog nag, affaire bi nag metti ci ñoom lool. Ci lañu jékki-jékki daal di dëgmal yoon ni daa am fu ñu jëm pour nag xool seeni mbir lan moo waral mu commencé di gàllankoor. Ci jamono jooju nag Gora nag mu ngi commencé nag di mëne li ko meer bi waxoon, mu commencé nag di ko def nànk, ndax nag commencé na nag di dem di sàkku xale yu jigéen yooyu nga xamante ni dañ leen a kidnappé. Ba commencé na sàkku ñaari nit, mu dese ko juróomi nit ñoo xamante ni sàkkoogu leen, ndax bis bu nekk day dem sàkku kenn ba 7 fan yi mat. Bi nga xamante ni nag loolu xew na nag, mu doon mbir mu yéeme yéeme yéeme, ndax na xale yu jigéen ñi ñu ngi fa di daj coono gu métti métti ak naqar, ndax kidnappé rek dafa métti, waxuma la ak nag nit kidnappé leen ba pare bis mu nekk mu ñëw sàkku ci kenn. Mu doon nag mbir mu yéeme yéeme, waaye nag gaa yi fa nekk di leen di garder doon nañ gaa yu wow xol, gaa yoo xamante ni xalaatuñu benn yoon bu doonoon seen rakk bu jigéen wala mu doonoon seen mag bu jigéen. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal di nay am, Yamar ak As daal di dëgmal yoon pour dem xooli seeni mbir, lan moo waral seeni mbir di jëm suuf, te nag fan yi ci ginnaaw kaw rek la jëmoon. Ci noonu nag bis bi nga xamante ni nag pare nañ pour dem, ñu daal di taal seeni oto dëgmal yoon. Waaye nag li ci garaaw lool daal di ci doy waar lool mooy gaay yi bi nga xamante ni ba dem nañ ba war a egg fa ñu jëm, ndekete yoo gaay yi ci meer bi nga xamante ni moo defal Gora sacrifice yi fa lañ jëm. Waaye nag li ci garaaw lool mooy bi ñu wàccee ba war a dugg fi meer bi nekk, ci lañu tasante Gora di génn ci bërëb bu doy waar boobu.
Ñoom nag ñu tase, seeni bët yëpp daal di jàkkaar lool, mu doon nag mbir mu doy waar lool. Kon nag fii la ñuy yemale épisode 3 bi, di leen jox dig daje ci épisode 4 bi, incha Allah.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.